Aoudu billahi samil alim min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuubaa, barkeb Xaadim Rasul, barkeb Xidmatul Xadim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo baax a baax, leen ziara, ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk Touba Xandaan, waaye tam ñoo ngi ñëw ci li nga xam ne moo nekk takkusaan bi, comme niñ ko faral defee ci suñu liggéey yu bare bari, ànd ak Xidma TV ci liggéeyu xasida yi. Ñoo ngi taxaw nag ñi nga xam ne ñoo nekk jëwriñ ñi ahlu xasida bu Touba Xandaan, ndax ku wax ahlu xasida bu Touba Xandaan xam ne jëwriñ ñi mënu ci ñàkk. Ku mel ni ki Baye Góora moo fees sama ko càmmañ ak suñu bàcc mi nga xamante ni moom moo yore lu aju ci wàllum kàddu gi ak ci aju. Kon tey nag ñoo ngi nar a yaatal jëm ci liggéeyu xasida yi ak nañu ko taxawee. Suñu bàcc, ginnaaw yaare kàddu jëwriñ, yoraale mboolem kàddu ko nga xamante ni moo ngi bàyyi ko ci ahlu xasida Touba Xandaan. Tey jii liggéey bi nga xamante ni naan la ngeen ko, mu nekk liggéey mucc ayib, bis bi ngeen financé lu bëree bare bëri wuute ak daaw. Ku nekk xam na ne tey jii gis nañ fi ay baas yoo xamante ni amul woon daaw, ren gis nañ baas yaatu yaatu, maanaam gis nañ avancement bu yaatu yaatu. Avancement bi ndax ngeen ko programmé ci diggante diir bu gàtt ba liggéey bi nekk lu mucc ayib?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuh. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin ibnu Abdullahi wa ala alihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi leen nuyu, rawatina Xidma TV di Almaxtaar mii nga xam ne moo nuy jël di Alxidma TV, di siyaar jëriñ jëkk ji di nga xam ne moom laa feggool muy góora ak sëñ Ablaye mi nga xam ne moo nu yor ci wàllu laaj yi, di siyaare Baye Ndoye Sarr mi nga xam ne mooy suñu doom. Di ñëw ci laaj yi Abdoulaye Guèye rek. Ablaye daal ni ma la ko mën a nettalee ci nu mu gën a gaawee mooy 2018 lañ commencé lii. Année bu nekk muy dox, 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 ba daaw mu nekk 4 millions. Ren jii nga xam ne daanaka dañuy romb juróom jëm kaw. Léegi ci yoonu wàllu yokkute yooyu ren la gën a feeñ, ndax baas yi ngay gis, baasu jigéen ñi ngay gis, ñeenti baas la, bii juróom benn baas la, muy loo xam ne ndawi dëkk bi képp ñoo def effort, ndawi dëkk bi ñoo def effort, ndax baas bi ngay seen nii Pape Gueye bu bàyyi Gora Gueye daanaka lépp moo ko joxe ci dëkk bi, maanaam nekk ci dëkk bi, dundal dëkk bi, nekk koo xam ne daa engagé. Noonu it la ñëpp engagé, waaye ki am dërëm def na, ki am ñaar dërëm def na, ki am fukk def na, waaye nit it bu defee lu baax da nga ko koy sante, ndax loolu mu def kan lu rëy la, ndax wala wu seere noonu nga def ko, loolu neex na. Waaye nag nee na ma bàcc neel dëkk bi yëpp ñoo ko def, moom Pape loolu ma wax, dama ne bés bu ne rek neel bàcc dëkk bi yëpp ñoo ko def, muy loo xam ne sëñ Ablaye yokkute gi neex na, ndax tey ñetti nag lañ rey ren, baas bi yokku na, nag yi yokku na, wàllu jàngin yokku na, wàllu tant bi yokku na, wàllu lépp yokku na, wàllu bernde yi lépp yokku na, lépp yokku na. Rawatina nag may ñambaas ñeneen ñi nga xam ne ñooy Xidmatul Xadim, muy benn bànqaas bu doon garaba, ñoo yor benn bànqaas boo xam ne ndékki yi ak seen laax yu neex yi, wax dëgg yàlla tey ji macha Allah, xam naa Ablaye mi mooy jëwriñ ju jëkk ji góor ñi, Ndeye Khady nekk ki nga xam ne mooy jëwriñ jigéen ñi, moom it ñun amee nañ ko ak sant, ndax dañ koy sante mooy jàmbaar la, tàyyiwul, bés bu ne mi ngi doog dooki fenn fa mu di fa daw, benn bu ne mu di fa daw, ba tey jii amul arrêt benn yoon, mi ngi góorgóorlu. Jigéen la joo xam daal xam naa ko mën a ñaanal la, man nag xam naa matuma ci moom seere, ndax ñu bari bu ma waxee ci moom dañ naa da ko bëgg da ko nangam, waaye dama koy seeral ci koom. Dafa nekk ku baax, nekk koo xam ne ku medors la, nekk ko am diine, nekk koo xam ne li ma koy ñaanal mooy lu ma ko ñaanal rek man yàlla na jiitu man bàcc, di ko ñaanal mu am ngërëm Sëñ Tuubaa, am li mu bëgg lépp ci àddina, lépp lu ko gën ci àddina yàlla na ko dabo moom day xadi. Yow it ñoo ngi lay ñaan ci wàllu xidma. Góoram yi nag dañ maa toftal ci moom, waaye am ak payam, ndax damaa wóolu wàllu sous-préfet, wàllu gendarmerie nationale, wàllu Croix-Rouge, wàllu maire, wàllu gendarmerie, lépp man la ko mataleel, lépp maa ko ndox. Kon nag sëñ Ablaye daal xam naa bis bi yokku na. Touba xam nañ daal cinquième édition 2023 muy bis bi nga xam ne moom mujj at mi di 31 tey dëppoo ak 1445 ci gàddaay ga, yokku na lool. Xam naa loolu rek laa amoon ci loo xam ne moom laa ci sànni ba ci kanam incha Allah rabbi.
Mu nekk kàddu yu am solo, mu mel ni da ngaa tudd ab pàcc bu am solo te mooy pàcc Xidmatul Xadim. Te Xidmatul Xadim koo wax xam ne mooy liggéey Serigne Touba. Serigne bi tudd ko ci ay bindam ci bare bare, yàgg nekk, yàgg bëgg a nekk Xaadimu Rasul. Tey jii waa ahlu xasida Touba Xandaan dugg seen bopp Xidmatul Xadim, yaakaar naa dégg na ci Nuuru Daani waltuf bi abdikal xadim wasrifi li gayrihi ma saahu yansarifi ba keroog muy jeex. Tey jii Xidmatul Xadim nekk ab pàcc, ñu liggéey liggéey am solo, nga rafetlu seen liggéey, yàgg ko wax fu nekk, tey itam yàgg leen a teewal fu nekk. Tey jii lan nga mën nañ ñu andil ci Xidmatul Xadim ak ay leeral yoo xamante ni ñoom taxaw nañ ko bis xasida Touba Xandaan?
Waaw, xidma ba léegi ma départ ko ci yow may sëñ Ablaye, ndax daaw bi nga amee bac damaa kontaan trop, mel ni man maa ko am, ndax boo ko amee dafa am valeur ci noonu, ndax fii nga jànge ba am ko.
Loolu valeur la ci noonu. Ba pare en même temps nga ànd koog ñoo xam ne duñ tàyyi, duñu tàyyi, muy jigéen ñi nga ko àndal, comme ni ma ko waxee kon Ndeye Khady mi nga xam ne moom nga àndal, muy ngay góor muy jigéen, ñu nekk ñoo xam ne duñ tàyyi, ndax lim ko àndal bari nañu lool ci ay jigéen. Waaye daanaka ni boo dee xool ni nga xam ne noonu lañu engagé ren ci seen wàllu liggéey, boo dee xool sax seen xaalis mën naa am dem naa ba am ci ñoom sax am tiit man ba ni ko yow li ñuy jox est-ce que ëppul te ngaa bàyyi ba xam den am la leen def, waaye teewul mu góorgóorlu. Ba pare it xidma ji ngeen tudd, xam nga xidma Serigne Touba dafa wax xidma lu bari, ndax bañ na ba am na téere boo xam ne Muxaddamatul Xidma la tudd, muy téere boo xam ne salaatu ala nabi rek la. Ba pare it boo jëlee Touba li habdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin la wax foofu, aw bi hubbin aw hadiya, da nga koy liggéeyal wala nga sopp ko wala nga jox ko addiya. Te yéen xidma ngeen, kon xidma dafa yóbbuwaatu yéen nag bu doon garaba ma ne bàngaas ngeen, waaye sagub dëkk bi ngeen, ndax bàngaas ngeen boo xam daal ma sañan da ngeen dem ba saytu tournée xasida xaran bi yëpp. Jërëjëf, sant nañ leen baax, gërëm la yow mi nga xam ne yaay njiit lu góor li ak njiit lu jigéen li Ndeye Khady.
Jërëjëf, mu nekk kàddu yu am solo. Yaakaar naa suñu bàcc bu waxee rek day mel ni mboolem ahlu xasida Touba Xarnaan wax nañ, ndax ki nga xam ne moo nekk jëwriñ ji, moo nekk suñu góor, moo nekk sa wet te moo yore mboolem lu aju ci wàllum liggéey bi. Kon yaakaar naa sant nañ bu baax a baax. Xam naa ni kon foofu la ñu wàcce suñu kàddu ak kàddu yi nga xam ne suñu bàcc andi na ko tam nekk lu mat a sëkk, nga xam ne tënk na mboolem loo nga xam ne bëggoon nañ ko wax ci bisu xasida bi. Kon loolu moo nekk liggéeyu xasida fii Touba Xarnaan. Incha Allah ñu wàcce suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.